www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store.
Salaamaaleykum chers internet Sénégal 7 yi ñu safoo duñu seetaan ak fépp fu waaye mën a nekk ci àdduna bi, ku ci nekk fekk naa la fa nga toog, di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla def jàmm ci àdduna bi ci barke Seydina Muhammad. Ba tey yéen a ngi seen émission Jaljali, ñu ànd ceeg tey sunu grande sœur, ndax sunu tata Tanti Rama dafa am dese, ñu koy jaare waale di ko wax master. Yal na Yàlla xaare néew bi aljana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Grande sœur, nuyu naa la.
Fay naa la, bàjjen.
Ni nga def?
Non, tey nag Rama manqué nañu.
Waaw, manqué nañu.
Vraiment, Ramatulaay, tey moom manqué nga ñu. Waaye nag dañ ne àdduna moom, suñu borom bi lu mu def rek moo gën lu mu deful. Ñu koy jaale di ko masaw bu baax a baax papam boobu génn àdduna. Di ko ñaanal fa mu jëm, yal na ko gënal fi mu jógee ci barke Yonent bi. Bëggoon na teew lool sax nag, waaye àdduna moom xam nga rek, dee moom la kenn mënta tànqamlu.
Dëgg la.
Waaye di jaajëfal ñëpp, di nuyu ami téléspectateurs yi ñuy saytaan, di am mbégte ak contentement saa su nekk rek di jàkkaarloog yéen ci seen bile émission Jaljali anglais, tubaab bee ko liggéey. Ah, wan ma sa becco juutu naa la. Ça fait un plaisir lay nekk saa su nekk. Waaye di ziar waa Touba. Wax dëgg Yàlla dañ ne ci waajtaayu màggal nag.
Dëgg la.
Macha Allah, di ñaan suñu borom mi dara tëwul, yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin, amiin.
Di ñaan aussi dawalkat yi ñu daw ndànk, dal ndànk, ndax ku ne xam na ni léeg-léeg yooyu situation dafay làmboog yu baree bare bare bare. Waaye Yàlla mi dara tëwul, yal na Yàlla suturaal ñëpp bañ dem ci ak jàmm, ñëw ci jàmm. Di nuyu Baye Galas Mbàkke, doomu sëñ Tàkku mu sëñ Fàllu, sama sëriñ boobu, di ko wax ne ko màggal gaa ngi nii, ñu ne ci waajtaay bi incha allahu rabbi. Di nuyu Cheikh Mbaye Gueye, borom Cheikh Info, moom mi nga xam ne na àdduna bépp incha allah moo leen fas yéene dalal fële ca këram ca Touba. Xarit Ndooy Ndooy Maali Maram Ndooy, sama rakk jooju, ah, xaritu Aïchou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, doomu day Aïchou. Waaye ta Aram, sama yaay, sama xarit, nuyu naa ko. Waaye nag tey damay nuyu Gentil, sama benn frère bu baax ci man, borom Ndar, ah, chéri Fatou, borom Murtani, man sa sœur, sa xarit Ami Collé, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Gentil, borom yekk yu baax yi ci man, ah, lu mu togg rek foog ne ni maa ci gën.
Est-ce que duma yàqal si man tamit Gentil?
Gentil daal xam naa ne jabar ji moom day togg ci man di yekk ci bool.
Ah.
Waaw.
Gentil, Ami Collé sama mag la, man tamit dama yàqal sama Jaxate laa sant, moom may la sant.
Nuyu naa leen bu baax a baax a baax.
Borom kapa maa ngi ko fàtte woo ko.
Xadi Ndooy.
Ni nga ko.
Doomu nday Aïchou.
Ah kay, Xadi
Ah, taa Aram sama yaa jooju, surtout mboose boobu, taa Aram Sall.
Mais li nga sol dafa rafet.
Yi maa ci jaar, yii nii ay xeet yoo xamante ni xam nga damay ñëw.
Waaw, ku ci bëgg nooy def?
Ku ci bëgg danga may contacter rek sama numéro, bu ko defee bu soobee Yàlla li nga bëgg rek lañ lay defal.
D'accord, moom mi ngi ñëw yu rafet macha Allah, ay robe, ay taille basse, lépp loo bëgg rek grande sœur da koy ñëw.
Surtout ci waajtaay màggal gi nii.
Voilà, yéen ñi koy laajte, surtout waa TikTok, gars yi ñu ngi laajte grande sœur li muy sol dafa rafet, dafa rafet, moo koy ñëw, moo koy jaay. Gaaw leen ngeen dem def seen commande. Màggal yi xam nga dafa tàng, tey daa kii lay ñëw.
Yu gën a Su ma jógee nga xam li ma solo rafet.
dafa coton yu rafet. Macha Allah, après damay
jógee ba daagu nii, def nii, def nii, ah cëp. Umu Kala sama doom ji, nuyu naa ko moom tamit. Eh, Mouhamed sama doom nee na ma da nga nuyu ñëpp, doo ma nuyu.
Da nga ko war a nuyu, moom mooy première.
Nee ma del wax Mouhamed Mbaye, nuyu naa ko.
Moo gën turandoo sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah. Yow ki ñu la tuddee yaay première, dañ laa war a nuyu doo tee teg kaneen ak kaneen, dee ko njëkkee, dee ko ubbee.
Dama ko mën tubbee. Mouhamed ay doom yu sew sewaan.
Non Mouhamed, léegi man maa lay ubbee, dégg nga, ndax sa turandoo mooy gën gi mi neef, macha Allah, kenn du yonent Yàlla Muhammad. Rafet na. Ba tey rek seen émission Jaljali, macha Allah, nee naa la nii lay demee chaque mardi ak samedi. Soo bëggee déglu lu neex wala lu baax, gaawal gaaw nga daw daal di abonné gi Sénégal 7. Kenn du ñun ci mim réew, ndax ñun la àdduna bëgg, macha Allah. Grande sœur nag, tey li ma bëggoon ñu waxtaanee ko mooy mbaraan gi ci dëkk bi.
Mbaraan.
Mbaraan gi bari na. Mbaraan gaa ngi tukkal jamono, surtout événement su jub see. Kalaasu bàjjen gi dañuy mbaraana mbaraana mbaraan ba seen xol sedd.
Événement su Yàlla bu mu nekk événement tabaski wala korité, léegi événement yëpp la gars yi di mbaraan. Événement tabaski ndeysaan, Ami Collé Gueye, chéri sëñ Modou Gueye bu Touba. Daaw tabaski daa jékki-jékki rek yónnee ma: tabaski jot na, mbaraan gi ñëw na. Ma ne ko Ami Collé yëpp nga ma. Parce que xam nga jigéen moom en général bu fekkee amul borom kër rek dañ koy bàkkee mbaraankat.
Dëgg la.
Waaye Yàlla dafa dogal ni am na ñoo xam ne amuñu borom kër, waaye am nañ copain te sëree ci toog rek la.
Dëgg la.
Mbaraan li koy indi en général mooy bëgge.
Bëggee.
Ak bëgg loo amul. Nit du dépendre de trop ci góor.
Dëgg la.
Parce que àdduna, bu la Yàlla bindee, sàkk la, May la ñaari loxo, may la ñaari tànk, may la ay cër yu mat, may la wér. Ak lu metti metti metti, boo nammee di yaakaar ci doomu aadama rek mooy perte nga.
Dëgg la.
Première chose bi jigéen war a njëkk a def mooy yaakaar ci boppam. Yaakaar aussi ci suñu borom subhanahu wa taala, te xam ne Yàlla mooy maye, mooy xañe. Te doomu aadama wërsëgam bu dee 100 francs sax ci kaw suuf dina ko lekk avant muy làqu. Yal na yéex.
Dëgg la.
Mbaraan du lenn lu bëgg lu exagéré. Tey nga bëgg a dem Touba ci màggal gi nga xamante ne nii mën naa ne léegi xale jigéen ñi màggal gi concurrence lañ ko def.
Dëgg la.
Parce que képp ku ciy dem li nga njëkk a prévoir, alhamdulilah rabbil alamin, ba nga xamante ne cheveux yi sax moom tere nañ ko Touba. Waaye du tee am na ñuy làqu di ko def.
Waaw, ci biir kër yi dañ naan ci biir kër yi.
Ci seen biiri kër. Donc fa lay concurrence ba di tàmbalee.
Dëgg la.
Da nga gis koo xam léegi buy dem màggal valise lay yóbbu. Valise bi day fees dell ak ay xeeti baax baaxam, ay xeeti jesneeram, ay xeeti borodeem. Lu ñu sañse pour ñoom doyul. Takkaayu or yi nag moom ku ci amul sax da ngay dem luwe ji.
Est-ce que yaakaar ne loolu après cat la lay jural? Selon toi.
Xam nga ñun dawatuñu cat, ñun jigéen. Damay ne dawatuñu cat. Te xamuñu ni cat mooy li gën a bon ci doomu aadama. Parce que léegi réseaux sociaux yi moo tax concurrence bi dafa gën a metti.
Waaw, surtout.
Réseaux sociaux yi, parce que ku def li ngay def ci saasa fi ngay toog fi nga koy wanee.
Fa nga koy dugal.
Li Mada Touré may saak ndaak doon wax naan añ yi ci biir kër yi sax nëbbatootuñu.
Dëgg la.
Léegi ku añ wane li nga añee.
Dëgg la.
Waaye du ñëpp a koy def. Ndax ki nga xamante ne añeewul ginaar, suñu borom nattoo ko mu am ginaar. Wanewul ginaar, Yàlla nattoo ko muy lekk soom bi. Kooku du senam di ko dugal.
Ndeysaan.
Kon man damay ni tout le temps nañu bàyyi xel ci ñi nga xamante ne nii yow yaa ngi añ te ñoom añuñu.
Añuñu, dëgg la.
Man dama daan dugal ay lekk à tout moment. Benn instant ndeysaan sama benn xarit Mariama Balde, yaayu Mouhamed, ma di ko nuyu de passage.
Ndeysaan.
Yaayu Mouhamed, Mouhamed sama doom la, yaayam daf ma ko may. Mariama fekk boobu mi ngi nekk en état de grossesse. Ma dugal benn anniversaire, sama doom moo doon def anniversaire, ma dugal gâteau bi. Mu xool ko ci statut bi ay vers 3 heures du matin. Rek ci saa si xelam dem ci gâteau, te boobu mi ngi nekk en état de grossesse.
Ndeysaan.
Mu daal di yee jëkkër ji cey kura ni ko jugal cey, ni ko lan la, mu ne ko sama xel dafa nekk ci gâteau, jugal nga wërali ma gâteau ma lekk ko. Bi mu xëyee ne ma Ami Collé sama guddi démb yëpp da nga koo yàq. Ma ne ko lu xew? Mu ne parce que gâteau bi nga dugal ci saase sama xel daf ci nekk ba dama jug ci guddi gi di ko wër. Ci laa kitaaboo ni lépp lu jëm ci wàllu lekk dootul sama statut.
doo ko dugalati Dëgg la.
Parce que lekk moo nekk loo xamante ne ni c'est un truc boo xam ni mën nga ci def xelu doomu aadama bi. Te xëy na peut-être yow Yàlla may na la 100 francs boo jëndee gerte. Mais kay Yàlla may na ko juróom boo xamante ne nii leneen la ko mën a jëndee. Donc ñuy bàyyi xel ci jëf yu mel noonu.
Dëgg la.
Te yenn yi, yenn saa yi mbaraan gi da lay pousser à ce que la nga mbaraan lépp ci xale yu góor yi, ci yu ñàkk fayda nga koy def, ci yu futilité yoo xam ne amul benn rendement. Parce que tey yaa ngi mbaraan Demba. Màggal gi jot na, yaa ngi koy mbaraan paas. Yaa ngi mbaraan Cheikh Mbaye Gueye paas. Yaa ngi mbaraan Saliou paas. Yaa ngi mbaraan keneen ak keneen paas. Loolu nga leen di mbaraan yëpp nga récupérer ko teg ko. Ban rendement la la amal? Doo ci def lu farata.
Dëgg la.
Doo ci def loo xamante ni
Comme li nga wax léegi léegi rek. Mooy réseaux sociaux yi dafa toj dëkk bi. Parce que secret amatul.
Amatul.
Ndax damay dégg sama benn frère naan ak sama benn grande sœur bi statut yu bëree ba léegi Yàlla mi ngi rey, dëgg la, mais ci la dégg gën a takkarnaase. Ndax doomu aadama dafa war a daw cat. Mënuma concevoir li nga wax, dëgg la, nga teg say ginaar daal koy sinap pour lan dugal statut. Soo sa gasneer sumeeku léegi léegi dugal statut, def sa cheveux léegi léegi, kan moo mën samay noon dugg na fii génn na fii. Pour man nit amul noon.
Nit sax mooy créer bopp ay noonu.
Voilà, loolu laa gëm. Pour man nit amul noon.
Parce que parfois Yow miy wax, yow mi sàkk ko baatu noonu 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 noonu, est-ce que du yaay sa noonu bopp?
Dëgg la, dëgg la.
Parce que yaa ngi créer sa bopp loo xamante ne est-ce que lu existé la? Parce que noonu, bien vrai que nit mën na xool bàjjen nii, bàjjen neexu ko.
Dëgg la.
Loolu affaire am la. Man dama ne man ku ma xool neexuma, loolu sa affaire la. Parce que man xooluma kenn di ko noonoo.
Dëgg la.
Kon ku ma xool Yàlla def ni peut-être am na lu la naqari ci man, kooku diggaale kook suñu borom, ndax binduma sama bopp, Yàlla ma bind.
Dëgg la.
Lépp looy xool ci ne ba di ko bañ, laa demal kalaame ko Yàlla.
Dëgg la.
Léeg-léeg nag jikko doomu aadama mën na laa bañ a neex.
Dëgg la.
Te jikko du jikko yëpp la mën a neex. Ndax yow amaana am na lu ne ci yow loo xamante ne neexul ñi nga nekkal. Te teewul ñu ngi koy supporter. Ndax koo bokkul foo juddoo, bokkul ak moom foo yaroo, bokkoo ak moom fu ñu leen meññee, kooku lépp mënu laa neex. Mais lu ndaw ngay xool ci nit rek ni kii ni ma ko jéppee, ni ma ko bañee.
Dëgg la.
Te la nga koy jéppe di ko bañee, amaana peut-être moom defu ko boppam. Mën naa am si éducation ci ay waajuram la. Wala Yàlla subhanahu wa taala mi ko bind moo def ci moom loolu. Kon bañeel googu, pourquoi bañ? Mais bañ ak àdduna ñoo ànd.
Dëgg la.
Dans la vie mënoo nit mënul léppam ñu bëgg ko. Il faut ñu bëgg ci yow lii, Li ñu bañ ci yow ala kulli aal. Ba ci ñaari way dencante yi, léeg-léeg nga sentir ci sa borom kër bi nga nekkal am na lu ne ci moom lu neexul.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga sentir sa soxna que am na lu ne ci moom la neexul.
Dëgg la.
Mais nit ki lépp lu la neexul ci moom, da nga koy jéem a xool pexe noo ko dindee. Bu dee ku neex a waxal la. Mais dommage que du ñëpp ñoo neex a dindi li nekk ci ñoom.
Bëgg naa tamit nga souligner ma benn question bu ma jaaxal, parce que damay faral di dégg, xaw ma c'est vrai ou pas, dañ naan Badiane Diakhaté soo mbaraanee Modou, mbaraan Abdou, mbaraan Mohamed Gueye, mbaraan Babacar Sock, ëllëg nga dem sëy ak Mamadou, mais après sa biir sëy dafay feeñ. Des fois day feeñ, des fois du feeñ. Loolu jaaxal na ma, xaw ma ba xam day feeñam du feeñ.
Waaw, parce que li tax muy feeñ mooy Ñëpp yemuñu, te ñee danga leen a wor.
ñëpp yemuñu. Ok.
Parce que foo fekk mbaraankat, fenkat lay nekk.
D'accord.
Mënoo di nekk mbaraankat te doo fen.
Di wax dëgg.
Mbaraan égal fen. Parce que boo ñëwee ci Modou ne ko dama laa bëgg, dem ci Paate ne ko dama laa bëgg, dem ci Samba ne ko dama laa bëgg, mais attends, mënoo boole ñëpp bëgg.
Dëgg la.
Te li ngay wax kii ak li ngay wax kii yëpp benn wax lay doon. Parce que nga xam ne ni ci relation couple bëgg naa la moo ci am. Genre bëgg naa la mooy moowu je t'aime boobu ñuy fowee. Parce que man damay ne je t'aime ñun dañ koy fowee parce que xamuñu valeur am.
Dëgg la.
Tey ku ne nga ne ko je t'aime, wax Paate je t'aime, Samba je t'aime, Demba je t'aime, et alors mënoo bëggandoo ñëpp. Ça veut dire que kon yaa ngi fen. Te pourtant am na ci kenn koy xamante ni moom mooy doon ci seytaane, moom ngay nopp.
Dëgg la.
Moom ngay teg nii ci wet gi. Te ki nga nopp, yenn charge yi en général doo ko teg.
Dëgg la.
Parce que da ngay am benn ci moom benn yërmande.
Voilà.
Léegi ñi nga nobul nag ñoom ngay teg yenn charge yi ak yenn yu metti yi.
metti Ndeysaan.
Loo ne bëreet rek nga leen ay ci seen kaw. Te àdduna tëddeewul noonu.
Dëgg la.
Mbaraan égal fen. Munoo fexe ba nekk mbaraankat te doo nekk fenkat. C'est impossible. Munoo boole 52 xale yu góor, kenn ku nekk nga ne ko dama lay mbaraan.
Nga ne ko dama lay mbaraan.
Alors nga foog ni yow li nga wax lépp dëgg lay doon.
Dëgg la.
Lu nekk te fen moo nekk li suñu borom gën a bañ.
Dëgg la.
Fen lu dangereux la. Te ñun ndeysaan dañ koy fowee. Te xamuñu ne fen baaxul. Tas yaakaar doomu aadama aussi baaxul.
Dëgg la.
Parce que ki nga nekkal yaa ngi tas yaakaaram te rendoo sax compte que yaa ngi tas yaakaaram. Parce que moom jàpp na ni yow li nga ko wax effectivement mooy li dëgg.
Billaay dëgg la.
Or que li nga koy wax du dëgg.
Dëgg la.
Mais moom jàpp na ko rek. Parce que ñun jigéen xam nga dañoo xaw a doy waar. Ni góor ñi doyee waar noonu la jigéen ñi yéemee. Par contre jigéen ñi sax léegi ñoo jàngal góor ñi ba ñoom tamit ñu dem ba habitué wu ci di ñu nax ñun. Parce que yéen nax lay doon te mbaraan noonu mu amee ci jigéen noonu la amee ci góor. Góor ñi am na góor ñi mbaraan jigéen ñi. Am na góor ñoo xam ne
Waaw, parce que yamul ci jigéen kese au fait. Góor ñi tamit dañuy mbaraan léegi.
Góor ñi
Est-ce que góor ñi dàq ñu ko jigéen ñi léegi?
Laay lay la laa, da ngay gis benn xale bu góor boo xam ne kat gel lay am.
Ndeysaan.
Yow ci sa kat gel yooyu, li nga wax Ami Collé moom nga wax Badiane, moom nga wax Tulaay Baabu, moom nga wax Aji Siis, amul benn différence. Ñun ñëpp même moo nga ñuy wax. Te léeg-léeg yàlla may la nattu, yàlla nattoo la ku góor ba loo am yow mu ku jigéen ki nga jox ko ko, ndax jigéen ñi ñu ngi fi di defal góor ñi. Loo am nga jox ko ko, yow la ngay am di ko ko jox, yow dalay nax pour mën ko am ci yow. Nax keneen pour mën ko am ci moom, nax keneen pour mën ko am ci moom. Kon mbaraan gi vice versa la. Góor ñi jigéen ñëppay mbaraan nii nii.
Te góor ñi léegi ko am xaalis la ñuy xool, am appartement, am kër, am oto.
Mooy ñàkk jom.
Lu doy waar a ngi noonu.
Mooy ñàkk jom.
Rafetul su jigéen, waxuma laa góor.
Gis nga góor, baatam mi ngi commencé ci que yàlla suñu borom dimbali ko mu mënal boppam. Waaye même su mënalul boppam, war na am benn dignité ak benn personnalité boo xamante ne nii du dépendre ci jigéen. Am na góor ñoo xam ne tey kersa sax lay doon ci ñoom jigéen jox leen. Man gis naa ko man. Koo xam ne kersa lay doon ci moom jigéen jox ko.
Dëgg la.
Buñ banquee sax du manifesté wu ko banque na. Parce que li muy bëgg tout le temps rek mooy yow ku jigéen ki nga demandé ko mu jox la. De telle sorte boo ñëwee ne ko diw tey kii yoo yoroo foofu, ak kay la lay wax. Te fekk na pourtant yorul. Mais kersaam du ko may mukk moo la ne yoruma.
Dëgg la.
Souleymane Faye da koy faral di wax ne na bu njëkk suñu papa yi dañ daan yor tubéy yu am ñaari poche. Boo leen laajee dañuy yëngal rek ne la ma ñëw. Genre day mel ni comme si yoruñu weccet. Te boo sàgganu seeni poche yi dërëm du ci nekk.
Ndeysaan.
Waaye dañuy dem ngir jabar ji soxna si demandé na dara. Dañuy génn fexe wuti la leen soxna si demandé, suñu ñëwee jox ko sans autant que soxna si xam ne seeni poche dara néew fa woon.
Dara new si.
Góor du manifester poche am bu ñàkk. Ndax manifester sa poche bu ñàkk du dara. Nit ku nekk parfois da ngay am, parfois da ngay ñàkk, ndax am amam ñàkk suñu borom a ko yor.
Dëgg la.
Ki yor salaire sax chaque fin du mois muy recevoir ay millions, léeg-léeg poche am yi vide ba du yor 100 francs bi gën a ndaw ci biir poche am, ndax am na ñoo xam ne dañoo yor liquidité. Waaye lu mu ci ñàkk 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 ñàkk, amal sa ëmbal sa suturay bopp. Nit day ëmb suturaam.
Surtout góor. Mais raw fii réew mi toll nii, nee naa xale yu góor yi ci boppam ñoom ñooy mbaraan xale yu jigéen.
Moo tax sëy grande sœur dematuñu fenn, ndax jigéen ñi léegi dañuy sëyi ji même pas 2 mois, na ma ngeen baal ma, parce que ñëpp ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne dañuy sëy daal fay toog, mais am na ñoo xamante ne seen sëy du mat sax 2 mois, ndax mbaraan gi ñu doon mbaraan ak àq. Ñu maytu àq baax a baax, baaxul, muy góor muy jigéen. Parce que góor dafay ñëw ne la: "Ami Collé, yow laa bëgg, yaa fi nekk, kenn du yow." Daal di dem, xëy suba daal di takk kaneen, ñu wax ko mu ne bëggatuma ko. Mënuma concevoir benn monsieur X ñëw bëgg benn bàjjen, lekk xaalisam, mbaraan ko ba xolam sedd, xëy suba dem takki kaneen naan non non, bëggatuma ko. Mënuma kii loolu, concevoir loolu.
Mënuma concevoir benn.
Mënuma concevoir benn xale bu góor ñëw ne bàjjen, ànd ak bàjjen, di lekk bàjjen, di jël lu ko bàjjen jox mu jël ko, xëy un beau jour ne bàjjen bàyyi ma, bëggatuma la. Mënul nekk.
Mënul nekk.
Chaque jour dama koy préciser, ak baaxul.
Ak baaxul.
Mun nga dem ba yaakaar ne yow mi dara sonalu la, dara jàpp la, sa mujj bañ a rafet, nga am ay problème.
Est-ce que xam nga ne bàjjen Ak yat la te day dal.
Am na ñoom lu ñu ñaan Yàlla koy nangu. Bu baax.
Te yëg nga ne suñu Borom subhanahu wa taala léegi fi lay àtte, àtteetul, àtteetul, xaaratul ñu dee.
Moo ngi noonu, moo ngi noonu.
Moo tax lépp lu waay di diglante ak nawleem rek, na fekk mu nekk lu sincère.
Surtout loolu.
Parce que lépp lu sincère, suñu Borom teg ci loxo. Nee naa lépp looy dugg te jiital ci Yàlla, Yàlla da la ci fekk si.
Dëgg la. Wax dëgg sax dafa neex.
Wax dëgg dafa neex. Sama benn xarit daf may Ami Collé, ma ne ko naa, mu ne ma bi may liggéey, maa ngi doon percevoir chaque fin du mois 3 millions. Bi ma demee ba benn instant, ma sentir ne man dañ ma yilif. Te ki ma yilif am na lu muy teg sama kaw loo xam ne ça me plaît pas, neexuma. Nee na ma résilier sama contrat. Ci Sénégal fii, ci kuy percevoir chaque fin du mois 3 millions. Ne bi ma résilier sama contrat, teguma ko fenn fudul ci Yàlla mi dara tëwul. Nee na fa laa ko teg.
Ndeysaan.
Te nee na boobu ba tey, chaque fin du mois la ma daan percevoir 3 millions boobu ma daan jot salaire par fin du mois, Yàlla ak may suturaal, tey maa ngi am plus. Te su ma gëmuloon Yàlla, amaana du ma résilier contrat boobu, dama ciy topp di daw.
Dëgg la.
Mu ne mais sama dignité ak sama personnalité mayu ma nit chefé ma di am yenn yoo xam daf ma koy teg ak di ma ko def, ma di ko muñ, di ko digérer chaque jour.
Dëgg la.
Mu ne mais nit day am ngëm-ngëm ci suñu Borom. Gis nga, lépp luy dugg ci àdduna, boo ci jiitalee Yàlla, Yàlla fekk si la.
Ak ay dëgg.
Tey ba ci sëy, ba ci relation ki nga nekkal, an ñaan suñu Borom entamé sëy am ci ëllëg, jiital ci Yàlla.
Dëgg la.
Boo ci jiitalee Yàlla, Yàlla fekk si la ci.
Dëgg la.
Mais tey wor-wor yu bari ak sëy yu bari yu naqari, wor-wor da koy def. Léeg-léeg nga wor Sàmba, wor Paate, wor Demba. Sàmba ak Paate seen xol neexul ci wor bi nga leen wor.
Dëgg la.
Buñ la ñaanalee, bul foog ne ñaan googu du dal, ndax ki nga lekk 100 francs ñaqam, bu la ñaanalee dalay dal.
Waaw, dëgg la. Des fois nga baalu nit àq sax, mu ne la waaw noonu, fekk baalu la.
Fekk baalu la.
Mun na am loo xam ne dafa am lu mu àndal, loo xam ne après daf lay topp, parce que ñëpp yemuñu.
Ñëpp yemuñu.
Yaa ngi gis Ami Collé, nga yaakaar ne bàyyi naa la, baal ma, Ami Collé ne la ok, mu pare ci. Non non, Ami Collé mun na ànd ak benn rawaan boo xam ne daf lay topp di la suivre, parce que ñëpp yemuñu. Lu ngeen di dugg daal, na ngeen ko xool. Xale jigéen tamit, suñ ko mënee, su fekkee da nga bëgg Moodu, yemal ci Moodu, nga ñaan Yàlla mu takk la. Mais amul noonu sama yaay ko liggéey, damay lekk sama wërsëg, déedéet. Ñëpp yemuñu te mujj jamono lañ nekk. Dañ jaamu Yàlla te wàññi lu bari daal, muy góor muy jigéen. Góor ñi tamit, jigéen ñi buñu leen wàll. Suñu waxtu dab nañu, waxtaan bi macha Allah neex na trop, ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo.
Waa, xanaa di kontaan bu baax a baax, di gën a ñaax sama mbokku jigéen ñi rek. Ñun ñëpp ay jigéen lañu. Mais nañ def attention bu baax a baax a baax a baax, te ñaan Yàlla subhanahu wa taala wi dara tëwul. Képp ku ñu nekk, nañ envisager ëllëg mu doon suñu borom kër. Ndax lii am ëllëg ñun xamuñu ko, Yàlla rek moo tax, Yàlla rek moo xam.
Dëgg la.
Góor ñi dañuy jàpp jigéen ñi, jàpp ne kii kat war naa mën a ànd ak moom, def farata Yàlla, sunnas Muhammad. Ku jigéen ki tamit nay jàpp ne kii de, jàpp naa ne war na mën a doon sama borom kër ëllëg. Koo sentir ni kii ëllëg mënul doon sa borom kër, anyway, même bu ngeen dundee tamit, xam nga ne kii tôt ou tard sëy du am suñu diggante.
Dëgg la.
Donc yaa ngi sonal sa bopp.
Dëgg la.
Te war-war mën na cee am.
Bañ a nekk koo bëggul.
Bàkkaar mën na cee am. Àq mën na cee am.
Dëgg la.
Te li may wax saa su nekk, àq yat la boo xam day dal. Donc yal nañu Yàlla sàmm te suturaal ñu.
Amiin.
Te ñu fas yéene ñaan suñu Borom mi nar a teewul suñu màggal gi ñu jublu. Yàlla suñu Borom oyofal lépp ci barke Seydina Muhammad, ba yéene yi ñëpp am ci bés boobu, suñu Borom mottali ko ci barke yonent bi. Dellu nuyuwaat encore waa Touba bu baax a baax a baax, di ziar ki nga xamante ne moom mooy sama xarit Serigne Naar. Nuyu naa ko bu baax, di souhaiter un joyeux anniversaire à ma petite sœur adorée Ndey Kumba.
Ndey Kumba.
Ah, doomu ki nga xamante moom mooy Ndey Faatu. Ma di ko souhaiter joyeux anniversaire, di ko wax ni ko happy birthday to you, dundal ba énervé, loo dund doyul sama rakk jooju, ndax yow sa dund dafa am njariñ, sa yaay dafa baax fa tubarfikàlla macha Allah. Di sët ci Xadi Bàcc li sama yaay borom.
Cambérène, nuyu naa ñëpp, bàyyuma kenn.
Macha Allah, may profité man tamit di souhaiter joyeux anniversaire Vito Gaye a nekk fii ci Sénégal 7. Émission am laa njëkk a toog muy Bla Bla Buzz, mu dalal ma. Bi may doog a ñëw si télé bi, ma ko boole ma ak moom, damay jaxase Vito du ma balak, daf may gën a encouragé. Bàjjen defal ni or que jàng nañ, ay intellectuel lañ, mais ku dul juum amul. Bàjjen defal ni su ma jógee sama kër, ndeysaan, Vito daf may woo téléphone, conseiller ma: bàjjen waxeel nii, defal nii, télé nii la ñuy waxee ak noonu. Ba tey macha Allah, maa ngi koy ñaanal Yàlla ci barke Baye Niass bi ñu bokk, gudd fan, wér gi yaram, teraanga, soxna su baax bu rafet, ah bu mool. Man ak bisu ñu ñëw ci xew mi indi teraanga yi ci barke Seydina Muhammad. Kenn du Vito Gueye, taalibe Baye Niass bi.
Macha Allah.
À la prochaine fois.
Merci.
Sénégal 7, le roi de l'information